Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Mbokk yi, tey mooy sunu jotaayub 42, 43, mooy 43 ci sunu téere bi di Muqaddamatul Izziya. Sëriñ bu baax Abul Hasan Aliyun Almaliki yu Achazili yi def ko ci yoon imaamu Malikin rahimahullahu taala. Tey ñoo ngi nekk ci buntub salaatu safari, maanaam fi bayaani xukmi salaatil musaafiri. Maanaam lislaam dafa maye nit ki bu fekkee dafa tukki te matale charte yi, mu may ko mu wàññi julli. Loolu nag am na ay àtte ak yu ca aju. Mu ne faslun, lii ab dog la. Salaatu safari, jullik tukki, sunnatun, sunna la. Loolu moo di ab atteem. Bal nee ñu sax sunnatun mu akkada la, ndax yonent bi salaa salaam ba ko waaje laaje ne ko waaw, bu fekkee dañoo tukki nag te amuñ benn coona, ndax kon dana jor ñuy wàññi? Lam ko tontu woon mooy sadaqatun tasaddaqa allahu biha alaykum faqbalu sadaqatahu. Loolu day wàññi gi ngeen di wàññi sarax la bu leen Yàlla sarax, kon nag nangul leen Yàlla saraxam bi. Ab jaam nag bu fekkee daal lott mënul dara, bu ko Yàlla saraxee mën na ko daal di jël. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ila allah wallahu huwal ganiyul hamid. Yéen nit ñëpp da ngeen a ñàkk, Yàlla dong mooy ki am, mooy alganiyu, Yàlla dong moo am, kon ñëpp dañoo ñàkk. Kon sarax la bu leen Yàlla sarax, moo xam da ngaa sonn wala sonn, moom daal heure boo matalee sarti tukki boo demee na nga wàññi. Boo wàññiwoon nag du tee sax julli baax de. Tukki nga, sart yi daje na ci yow, nga dem wàññiwoo, julli ñeenti rakk yëpp nga koy julli ñeenti rakk, du tee julli wér na de. Waaye boo wàññoon ci nga ëppee tuyaaba fuuf sax. Kon ab àtteem mooy sunna la, sunna mu akkada sax nag. Walaha am na sababun ay sabab, mooy walaha ñeel na ko sababun ay sabab, wa sharaitu ak ay sart. Am na ay sabab mooy lu koy waral, am na ay sart yoo xam ne faaw mu daje ci yow ngay doog a mën a wàññi. Wa mahallun ak barab, maanaam ak foo xamee ne fa ngay tàmbalee wàññi gi incha allahu rabbi, ak loo sañ a wàññi ak loo sëñ ta wàññi, dafa bari ay àtte, ak luy tax doo mën a tee wàññi, yooyu yëpp am na ci. Sababuha sababam ba fa kullu safarin mooy bépp tukki, tawilin buy aji gudd. Saa yoo tukkee te tukki ba gudd rek, loola bokk na ci sabab yi, mooy boo tukkee te tukki ba gudd. Nu ñuy xamee ne tukki bi gudd na wala guddut, mu ne waxu moom arbaatu burudin mooy ñeenti barid. Nga ne ko luy loolu, mu ne wal baridu barid arbaatu farasixa mooy ñeenti nattukaay bi ñuy wax farsax. Ba tey doo ko xam loolu nattukaay yi ñoom nattukaay yi ñu amee woon. Wal farsaxu, farsax bii ma lay wax, salaasatu amyaal mooy ñetti mil. Mil ba mu la waxoon ne mooy 2000 xasab, moo tax mu ne wal miilu mil alfa ziraahin mooy 2000 xasab. Fa hiya kon 16 fukk la ak juróom benn, muy 16 farsaxan ci ay farsax. Kon daal 16 farsax mooy guddaay bi, mooy ñeent barit. Fa hiya te kon loolu day nekk samaniyatun juróom-ñett wa arbauna ak 40, muy 48 miilan ci ay mil. Mil bee mu la waxoon 48 mille. Kon mooy nattukaay bi nga xamee ne boo ko tukkee tukki bu gudd noonu, ñu ne la da ngay wàññi julli, maanaam mën ngaa wàññi julli bu fekkee dara yàqalatu la ci yeneen sart yi. Waaye lii lépp ñoom seeni nattukaay la. Moo tax ñu ne lii boo ko boolee lépp biñ ko nattee ci nattukaay yi ñu xam ñun day tolloog 80 kilomètres ak juróom, muy 85. Am na ñu ne 89, am na ñu ne 92, ne ñu sëñ Mbàkke Buso mi moom loolu la waxoon ñu ci Tuubaa. Waaye boo demee ci yeneen réewi julli ñi ñu ci ëpp nag ñuy sukkandikoo ci yoonu Maalik, 85 yooyu daal moo ci gën a bari, mooy 80.
ak juróom. Waaye sëñ Mbàkke Buso nee na nattoon na ko, waxoon lu mel noonu, mooy 70 kilomètre ak lan ak yaar, matul ñaar sax, waaye noonu lañ koy natte rek, ak ñaar yu manqué tuuti. Kon boo tukkee tukki boo xam ne guddee na noonu, loola sabab la ci bu fekkee yeneen charte yi mat na nga mën a wàññi julli. Kon loolu mooy guddaay bi, mooy kon fa kullu safarin tawilin, loolu ci jublu. Yim wax nag ay barit ak nangam yooyu seeni nattuwaay la. Kon loolu moo koy sabab. Wa amma sharaituha, ndaal ay sartam, fa arbaatun, ñeent la. Ñeenti sart ngay dajale doo ko mën a wàññi, maanaam ñeenti sart yëpp day daje ci yow ngay doog a mën a wàññi. Al awalu, aji njëkk ja, an yakuna, mooy mu nekk asafaru tukki ba, wajhan di ak anam, waaxidan gu di genn, zahaban ci ak dem faqat képp. Fala yuxsabu, deeful limaale, ma dalika ànd ak loole, ar rujuuxu dellusi ga. Ba li am kay mooy yu'tabaru, dees na xalam, dees na bàyyi xel ar rujuuxu dem nga waxdahu moom dong. Sart bu njëkk bi mooy tukki bi day nekk rek benn tukki mu dem. Maanaam bu nekkee ay dog ak ay dog dogit, jóge fii dem fee, jóge fee dem fee, su boobaa loolu kon mën naa bañ a matale charte bi. Maanaam boo nee damay jóge Ndakaaru dem Touba ngir tukki, fekk Touba nag du sab dëkk, Touba da nga fay dem noonu rek ngir doxe ay soxla ñëwaat. Dégg nga, waxuñu ci misaal kuy seeti lu réer, ci misaal dem fii nekku fi, nga ne moom ba muy dem xamul fu muy dem fan la, loolu moom dee su ko nangu. Kon mu nekk rek benn tukki rek wenn yoon. Teyit bu ñuy wàññi dem gi wala dikk gi, bu ñuy wàññi kilomètres yi mu la wax mooy 72 yi wala boog 85 bu mu ci mën a doon, dem gi dong day mat loolu wala dellusi gi dong day mat loolu. Waaye doo boole dem ak dellusi mu mat loolu. Ci misaal Njaareem nga xam ne 40 kilomètre la ak nangam, kon matu ko, mënoo faa dem di wàññi bu dee Tuubaa nga jógee. Doo wax nag ne kon bu ma demee mu mat 40 kilomètre ak juróom ci misaal, su ma ñëwaatee kon loolu ëpp na 80 kilomètre, kon damay wàññi. Déedéet, dem gi rek moom ngay wàññi, bu ko matee baax na. Booy dellusiwaat it fi ngay jóge ak fa nga jëm rek ngay wàññiwaat. Kon nag loolu mooy sart mu njëkk bi, mooy day nekk wajhan waahidan. Moom daal damaa Tuubaa laa jóge, foo jëm? Ndakaaru lay tukki. Da ngay jóge rek dem Ndakaaru benn yoon mu jeex. Waaye mënoo jóge Tuubaa dem Mbàkke am fa ñeenti fan, jóge Mbàkke dem Njaaréem am fa ñeenti fan, jóge fa dem Bambey, loolu moo du baax. Su boobaa kon fi ngay jógee nii ak fa nga jëm ngay xool, su fekkee mëtta wàññi kon su boobaa boo demee doo wàññi. Bu fekkee nag da ngaa jaar fenn wàcc fa rek, loolu moom du tee nga wàññi. Ci misaal Dakar laa jëm, ma ñëw ba Njaaréem ma wàcc am ku may nuyu rek ba tisbaar jot, du tee damay wàññi foofa, moo noppee continuer waat. Waaye bu dee damaa nar a wàcc Njaaréem toog war fa am ñeenti fan nag, subaa loolu moom du baax, kon du ma mën a wàññi. Su ma jóge waatee Njaaréem nag war a jëm Dakar ba tey loolu moom kon mat naa wàññi. Asaani ñaareelu charte bi, al azmu moo di ak dogu, ala qat'il masafati ci dog distance bi, mooy kii tolluwaay bi, al mutaxaddima ci dog distance ba, al mutaxaddimati bay aji jiitu, min awalihi ci njëlbeenam, min xayri tararudin ci lu dul dengi dengi, muy sikk saaka, dafaatan ak jañu, waahidatan bu di benn. Ñaareelu sart bi mooy tukki bi da nga cee dogu, da ngay dogu ne Tuubaa laa jëm, Cees laa jëm mu leer, wala Ziguinchor laa jëm, wala Louga laa jëm mu leer. Waaye nag boo ne man daal damay seeti samay xar rek, waaw mën naa am ma génn ba Mbàkke gis ko, mën naa am ma dem ba Ngaabu gis ko, mën naa am ma dem ba Dakar du ma ko gis. Kon ku subaa dañuy jàpp ne yow tukki woo, ndax yow xamu ko fi nga jëm. Wala boo nga ne man daal sëñ bi daal laa bëgg a siyaare rek, léegi nag damay dem ba Mbàkke, bu dee ma nga fa ma siyaare ko dëppaat, bu fa nekkul nag ñu ne ma nga Njaareem ma dem Njaareem, bu fa nekkul ñu ne ma nga Dakar ma dem Dakar. Kon ba tey amugo ak dogu, amugo ak dogu ne da ngay dem Dakar, déedéet. Loolu subaa kon loolu du baax ba léegi. Kon doo sikk sàkk naan fii laa jëm ak fee, da ngay dogu ne fii laa jëm, fële fii laay jóge, fële laa jëm, mu leer naññ. Ñu doog a xool nag fi ngay jóge ak fa nga jëm ba xam ñaata kilomètre la. Asaalisu ñetteel ba, ashuruu moo di tàmbali ga fii ca tukki ba.
Mooy bala ñoo mën a wax ne sañ ngaa wàññi mooy da ngay tàmbali tukki, waaye boo ko yéenee kese, xam nga daa am borom xam-xam yu wax loolu, daa am borom xam-xam yoo xam ne defe naa amudu nasabi sharif boo koy jàng lil imaamil badawi, wàllu askan lay jàngal, waaye léeg-léeg mu tudd kenn, am na nit ku baax ku mu tudd ci borom xam-xam la woon, kooku moo waxoon loola, moo ne tukki boo ko yéenee rek mel léegi yor nga àtteb tukki même bu fekkee demagoo, loolu day xaw a doy waar. Kon boo nee damay tukki jëm Dakar, dañuy bàyyi ba nga départ ba génn dëkk bi nga nekk nga doog a yor àtteb tukki, waaye nekku ne da nga koy yéene rek bëgg bu julli jotee nga tàmbalee wàññi, déedéet. Moo tax mu teg ca ne fal xadariyu aji dëkk aji dëkke taax, noonu lañ koy firee al xadariyu mooy ku dëkk ci dëkk boo xam ne dëkku taax la, yaqsuru dana wàññi isaa adda ndem jéggi na albasatiina tool ya almansubata yadi yu ñu askanee ila tilkal baladi jëm ci booba dëkk almamurati bari bu ñuy dundal bi amaratiha ci ak dundam moom dëkk ba. Dégg nga, nee na ki nga xam ne dafa dëkk ci dëkku taax, bu fekkee yéene naa tukki balaa sañ a wàññi faaw day génn ba génn dëkk bi mu dëkk, ba dëkk bi xam nga dëkk bi boo génnee ay tool ngay mujj a gis, tool yi nga xam ne dañ naan tool bii waa dëkk ba ñoo ko moom, ci lañ ñëw di ci bay di ci dunde ba paase tool. Boo paasee tool ya nag julli gu jotale ci diggante bi léegi yow yor nga àtte bi aji tukki. Masalan génn nga Tuuba, tool yi nga xam ne waa Tuuba ña dëkk ca cat la ñoom ca la ñuy baye, weesu nga tool ya, kon génn nga jëmmi dëkk bi complètement. Foofee nag léegi àtte bi tukki nekk na ci yow, bu julli jotoon ñu nodd boo gaaree sa oto mën ngaa julli daal di wàññi, waaye li fekk yaa ngi biir Tuuba nag moom mënoo wàññi. Ba tey it bu fekkee génn nga Tuuba waaye daa am dëkk yu ndaw ndawaan yoo xam ne daanaka ci Tuuba lañ leen di boole, nga ne dëkk yooyu ñoom ay ñaari kër ak ñett la yoo xam ne ñoom seen bopp seen soxla yëpp Tuuba lañ koy faje, ba léegi loolu dañ koy boole ci Tuuba rek, du tax nga ne kon génn naa Tuuba. Kooku mooy alxadariyu, mooy aji dëkke taax. Wala amudi aji dëkke kaw nag, moo tax mu ne waxoo moom kat saakinul baadiyati mooy aji dëkke kaw, mooy ka dëkk ci àll ba. Yaqsur moom dana wàññi isa jaawasa nem jéggi na xillatahu géttam ga. Luy loolu mu ne waxiye moom albuyuutu mooy néeg ya allati ya nga xam ne yansibuha dana ko samp, mooy dana ko taxawal rek, li yawee ngir mu tàpp, ngir mu dëkk ilayha jëm ca néeg ya. Koo xam ne daa dëkk ca àll ba, xam nga àll ba ay néeg lay doon, ay néegi néeg nii, daanaka du bokk fii nga xam day am ay tabax yu gudd ak ay nangam. Kooka nag néeg yooyu yi nga xam ne waa àll bi ñoo ko samp ngir di ci dëkk, bu demee ba passé néeg yi rek jeex na, kooka yor na àtteb tukki, bu julli jotoon mën na koo wàññi. Wasaakinul jabali aji dëkke doj, te loolu boo demoon ci arab yi xam ko, boo demoon ci yenn dëkk yi ba ci lima gii rek da ngay fekk ci ay doj, ngay gis doj wu kawe wu rëy lool, daanaka ca la ñuy dëkk, ñu tabax ci seeni étage ak lépp ci aw doj, lu kiimaan lay doon. Waaye ñoom ba tey loolu taax lañ koy jàppe, ndax moom loolu doj yi dañ koy defar ba mu rafet, mu nekk ab ville, mu nekk Madina. Waaye bu fekkoon ne nit ki daa dem ba ca àll ba mu fekk aw doj mu yett ko, loolu bu njëkk daa lañ ko def, yett ko def ci ay kër dëkk. Nee na ñoo xam dañoo dëkk ci aw doj, wala koo xam ne ci aw doj la dëkk, aw xariyatin wala ab dëkk boo xam ne laa binaa di tabax fiiha di nekk ci dëkk ba, wala basaatina du caagenu ay tool, kooku kañ lay wàññi? Mu ne yaqsuru dana wàññi isan fasala nem facc ne an manzilihi wala ci këram ga. Koo xam ne ci aw doj rek la dëkk, wala dëkk àll la boo xam ne amul tabax, amuñ ay tool, nee na ñooñu moom daanaka buñ génnee seen kër rek, buñ weesoo seen kër rek yor nañu àtteb wàññi. Lii lépp lim lay jàngal nii mooy kañ la wàññi gi di tàmbali, loolu la lay jàngal nii, ndax daa am fu muy tàmbalee. Gis nga kenn ku nekk leeral na la alxadari yu ak al amudi ak dégg nga saakinul jabali ki dëkk ca doj wa, wala dëkk boo xam ne amul ay tabax, ñoom buñ génnee seen kër rek ba weesu ko yor nañ àtteb wàññi, bu julli jotoon mën nañoo wàññi, donte ñu ngay seen kër sax wàññi bi foofu lay tàmbale. Fu muy yem mu ne wa muntahal qasri day tollu wàññi ga, maanaam fa muy yem mooy boo dëppee fi duxooli ca dugg ga, mooy ca ñibbisi ga, huwa moom mabdaul qasri mooy tàmbalikaayu wàññi ba fil xuruji ca génn ga. Loolu kat neex naa xam, kenn ku nekk fañ ko waxoon ne ko boo génnee ba tollu foofa sañ ngaa wàññi, buy dëppaat bu agsewaatee ba tollu foofa wàññi gi foofa la yem.
Leer na loolu moo neex naa xam. Kenn ku nekk da ngay xool fañ ko waxoon ne ko sag wàññi fa lay tàmbalee. Ka nga xam ne dafa dëkk ci taax, dañ ko waxoon ne ko boo génnee dëkk bi ba paase tool yi nga xam ne tool yi waa dëkk bi ñoo ko moom, foofa ngay doog a yore atteb wàññi. Kon bu ñibbisiwaat bu agsee ba foofa rek léegi yoratul atteb wàññi, kon foofa la wàññi gi yem. Ka dëkk ca kaw ga dañ ko waxoon ne ko bu demee ba génn mboolem kër yi ak néeg yi nga xam ne waa dëkk bi dañ koo samp ngir di ca dëkkee, dañ ne kon boo paasee foofa sañ ngaa tàmbalee wàññi. Kon bu ñibbisiwaatee ba tollu fa wàññi gi dem na. Ke jëkk ka dëkk ca montagne ya wala ca dëkk àll ba nga xam ne amut tabax, amul dara, amuñu ay tool, ñooñu ñu waxoon bu ngeen génnee seen kër ba weesu ko rek, ba romb seen kër rek yor ngeen àtte wàññi, bu ñu agsiwaatee foofu wàññi nga foofu la yem. Dëgg Yàlla loolu maa ko ci leeral noonu rek, waaye xam na borom xel moom bu ñu ne ko fa nga tàmbali woon fa ngay yemaat rek loolu doy na. Arabihu ñeenteelu charte bi tax nga mën a wàññi mooy ibaaxatu safari, daganu tukki ga. Fal musaafir aju tukki ja li lax wi ngir fo, ka saydi ni ki rëbb, min xayri xaajatin ci ludul soxla, ci ludul aajo, wala aasi ak aji mooy Yàlla bi safari ca tukkeem ba, kalaa bi xi ni ki jaam buy aji daw sangam, wala aaqi ak aji dog mbokk, laa yaqsuruuna ñoom de duñ leen may ñu wàññi, ñooñ duñu wàññi. Nee na ñeenteelu ponk bi tax nga wàññi mooy tukki bi ngay tukki day nekk lu dagan, loo xam ne lislaam daganal na ko. Amma bu fekkee nit ki tukki day tukki ci ak mooy Yàlla, nit ki moom day tukki day dane damay dem ca damay dem njàppandal, masalan njàppandal fii ci kaw te ca daara yi foofu sëñ Saliou defoon daara yi radiyallahu anhu, fa laay dem di rëbbi. Kon xam nga dana mat dox wàññi, foofu laa jëm. Nga xam ne mat na, natt nañ loola mu mat doxu wàññi. Ñu ne ko looy defi, mu ne damay rëbb. Ñu ne ko da ngay rëbb moom ngir di ko jaay wala ngir soo ñëwee lekk wala dara, mu ne man ne dama ciy fo rek. Loolu ak mooy Yàlla la, ndax rëbb di fo dañ koy tere, dañ koy tere. Ku mel noonu kooku dañuy wax ne même bu doxee doxu wàññi tamit du tax ñu may ko ko. Wala koo xam ne day moy Yàlla, damaa jëm nangam Dakar laa jëm ca feccukaay ba wala ca nangam ba, nga ne ak mooy Yàlla moo ko tax a jóg. Subaa ñu ne ba tey kooku kon du sañ a wàññi, ndax duñ fekk kenn muy def lu bon ñu de ko ko yombalal. Wala koo xam ne dafa dog xuloog ay mbokkam, dagg ay mbokkam, def lu ñaaw wala ñu mel noonu, nee na ñooñu day duñu wàññi. Maanaam yaxrumu alayhim al xasru ittifaqan. Nee ñu nag wax dëgg Yàlla ki nga xamee ne moom ci boppam day tukki, waaye xëy na boo demee ba àgg ca tukki ba dana fa mooy Yàlla, nee ñu kooku dana mën a wàññi de. Man daa am soxla su muy dem Dakar, waaye bu demee kat moom am na mooy Yàlla gu mu fay defaale, Yàlla nu ci Yàlla musal. Nee ñu loola kat du ko tee wàññi. Am na sax ñoo xam ne yii yëpp nee ñu daal wax dëgg Yàlla comme wàññi ak yolomal rek la, teewul daal ñëpp mën nañoo wàññi. Kay mooy Yàlla mooy Yàlla nga ca kawam rek lay këpp. Am na ñu ci tudd loola. Mu ne wa amma mahalluhu, ndaal barabam ba, mooy barabam ba lim jublu mooy lu muy wàññi, mooy al mahallu allati yusannu fihi al qasru fi safari min as-salawaati al xams, maanaam lan lay wàññi mooy fa kullu salaatin gépp julli rubaa'iyatin nguy ko jóg ñeenti raak, adraka dab na waxtuha waxtoom wa, adraka dab na waxtaha waxtoom wa fi safari ca tukki ba. Kon falaa yaqsur du mën a wàññi asubuha jullik suba, wala al maghriba du caaginu jullik timis. Nee na gépp julli goo xam ne ñeenti ràkka la rek, bu nekkee ci tukki ba sàrt yëpp daje ci moom, su boobaa julli yooya day da leen di wàññi. Waaye julli goo xam ne matul ñeenti ràkk du ko wàññi, loolu moom leer na. Suba ak timis matul ñeenti ràkk, kon ñoom boo nekkee ci tukki da nga leen julli ba mat sëkk, suba ñaari ràkk ngay julli doo ko wàññi, timis ñetti ràkk ngay julli doo mën a julli ñaari ràkk di bàyyi benn, déedéet. Kon daal li ñu ci dégg mooy tisbaar, takkusaan ak gee la ñuy wàññi, loolu moom leer na. Wa yaqsur dana wàññi faitata safari aji Faati tukki, sawaun way yemoo la qadaaha moo xam fay na leen fi safari ca tukki ba, aw fil xadari wala ca teew ga. Kama yutimmu naka muy matale alxadariyata julli gay ko jóg teew, allati nga xam ne tarattabat tegaloona fi zimmatihi ci ak doqam, muy nekk na bor rek, fil xadari ci teew wa safari ci tukki. Nee na julli goo xam ne ab bor la, bor boo amoon ca tukki, julli goo xam ne ab bor la boo amoon ca ba ngay tukki, yaa ngi dégg, Maanaam ba nga nekkee ci tukki bi nga xam ne yow dañoo sunnaaloon ci yow nga wàññi, boo fa amee ab bor, bor ba jullee woo ko foofa ñëw ba ñibbisi, donte ak si nga ci kër sa kër, su boobaa boo koy julli tamit du tee da nga koy wàññi te fekk jóge nga ci tukki bi. Maanaam damaa tukki dem Ndakaaru, dem fa ñu noddu tisbaar julliwu ma ko, ñu noddu takkusaan julliwu ma ko, ginnaaw ma duggaat oto di ñibbisi. Bi ma ñëwee ba agsi Tuubaa gi ma dëkk, fekk na moom ñu ngi noddu gee. Su boobaa tisbaar takkusaan gee nga xam ne Ndakaaru laa ko faate, dañuy xool ba ma koy faat ndax yoroon naa àttab tukki, ñu ne waaw booba de damaa tukki woon, donte maa ngi sama kër léegi ñibbisi naa, du tee bu ma koy fay dama koy wàññi ndax bor bi dama ko amoon ca ak tukki. Su ma amoon bor tamit bi may nekk ci dëkk bi nga xam ne xadar yi la, maanaam mooy safaan bi rek, damaa nekk Tuubaa gi ñu noddu tisbaar julliwu ma ko, ñu noddu takkusaan julliwu ma ko, ma daal jël sama oto taal dem Dakar. Maanaam ba may dugg Dakar fekk na ñu ngi noddu gee masalan. Suba donte maa ngi Dakar nga ne sañ naa wàññi julli, waaye dañ naan ma bor ya nga amoon da nga xam ne ba ngay nekk Touba nga ko amee woon, du tee moom comme yaa ngi Dakar boo koy fay da nga koy matal. Moo tax Sëñ Tuubaa ne tuqda kama faatat fa waxtul xadari fa xadarun wa diddu waxtu safari. Bor daal ni nga ko amee rek nga koy kii. Ni nga bu fekkee ba nga koy am da ngaa yoroon àtteb tukki, boo koy fay ba tey da nga koy wàññi. Bu fekkee ne ba ngay am bor ba da ngaa teewal nga xam ne da ngaa war a matal julli, boo koy julli ak donte yaa ngi ci tukki ba tamit du tee da nga koy matal. Li mat a bàyyi xel nag mooy boo amee bor ba bi ngay ñibbisi, bu fekkee bi ngay agsi sa dëkk fekk na seen waxtu jeexagut, kon ba léegi doo ko mën a wàññi. Ci misaal mi ma joxe woon léegi, bu fekkoon ne damaa dem Dakar julli ma tisbaar julli ma takkusaan, ma jekki di ñibbisi, bu fekkee damaa agsi Touba te fekk ñoom seen waxtu jeexagut, maanaam dugg naa Touba te fekk xaajugu ñoo noddu timis. Ci misaal buñ ne jamono ji 19h35 la ñuy noddu timis, 19h35, man agsi naa sama kër te 19h mooy doog a jot. Su boobaa lee du ma ko jàppee bor de, tisbaar takkusaan jee nga xam ne bañ koy nodd Ndakaar la ma fekkoon, du tee dama koy julli matal ko, ndax ñibbisi naa te seen waxtu ñoom ñaar daa jeexagul, moo tax mën naa leen fi fay ñoom ñaar yëpp. Loolu nag ab sew-sew la bu mat a xam la. Naka noonu su ma doon tukki tamit moom it noonu la. Loolu boo demee ci risaala Ibnu Abi Sayd al-Xayrawaani yu dana ko gën a leer. Kon daal bor bi noo ko amee rek booy fay noonu ko koy fay. Yàlla na saa waroon defal nu dégg te defal nu topp.